أهلا بشهر الصوم والغفران.
Jotaayu koor.
أهلا بشهر الصوم والغفران.
Jotaayu koor émission la bu ngeen di ànd ak fadilatul ustaaz ak docteur Mouhammad Ahmad Lo. Ngeen mën koo am ci DR Malo TV bis bu nekk ci weeru koor gi bu 19h jotee. Mën ngeen ko xaarit ci WhatsApp wala Facebook ci DR Malo officiel. Ngir ay leeral jokku leen ci numéro yi: 77 713 82 82 wala 77 631 77 37.
ذاك قيامه.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci chaîne bi di DR Malo TV, noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci sun jataay bi nu bokk, muy liqaat ramadaniya. Nu fas yéene fas tey nag sun fukkeelu jataay ak benn bin duggee ci weer wu tedd bi ak léegi. Ba tey noo ngi ci groupe yi nga xam ne rek moom la jullit yi am ci biir koor gi, groupe bu ci nekk akub atteem. Tey nag noo ngi jëm ci juróom-ñetteelu groupe bi, mooy ki nga xam ne dafa gis baax ak ki nga xam ne dafa wasin. Ki nga xam ne dafa gis baax dafay xaram ci moom mu woor. Baax nag suñ ko waxee, deret la joo xam ne dafay feeñu jigéen weer wu nekk benn yoon. Jigéen ji xam na ko, su ko gisee dana xam ne lii regalam la. Saa boo xamee ne feeñu na ko rek, day daal di dog, duutu dagan muy woor bés yooyee nga xam ne ci la ko feeñu. Bu jàllee nag, lam ca yore ci ay bis, su Ramadan génnee mu fay ko. Fu mu jeexe it nag, fu deret ja jeexe rek, mu daal di delluwaat ci kooram. Léeg-léeg mën naa xëy nekk ci ak laab ba bëccëg, mu jekki-jekki daal di gis baaxam. Su gisee baaxam, fu mu ko gisee rek foofa lay daal di doge koor ga. Léeg-léeg it mën naa xëy nekk ci baaxam, ndékki, añ, tàkkusaan jotagut, mu jekki-jekki deret ja dog, mu delluwaat ci ak laab. Su boobaa nag, lu bari ci boroom xam-xam yi nee nañ dafay jaadu mu daal di arrêté ak lekkam akuk naanam, daal di jàpp la des ca bis boobee. Loolu lenn ci boroom xam-xam yi wax nañ ko, waaye noonu de li ñuy faral di wax mooy la gën a dëgër, te lenn ci ay boroom xam-xam wax ko, mooy ginnaaw bi mu xëyee moom wóorul woon, lekk na, naan na, te ngant moo ko waraloon, ba wér na ne bis boobu yi moom da koy fay ala kulli xaal. Kon lam xëye woon rek mën na koo gontoo, mën naa continuer lekkam ak naanam. Saa boo xamee ne bis ba jàll na rek mu fay ko. Moo ki tukki woon ba ñibbisi rek ñooyam, xëye na ci ëpp tukki, yendu ci tukki bi ba ngoon, mu agsi ci ëpp dëkkam, fekk ma nga doon lekk ka naan. Bu agsi këram it, say boo rek mu continuer ak lekkam. Loolu mooy la gën a dëgër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Aïcha nettalee, mooy daf leen daan digal saa boo xamee ne reegal feeñu na leen, mu digal leen ñu fay koor ga, waaye julli ga nag moom kenn digalu leen ñu fay ko. Da leen di digal ñu fay koor ga, waaye julli ga kenn digalu leen ñu fay ko. Moo tax ki nga xam ne dafa gis reegalam day fay koor, waaye du fay julli. Lii lépp nag, boo wëlbatikoo jàngataat ko ci geneen anam, da ngay gis ne lislaam ci boppam dafa am fu mu teg jigéen ak yi nga xam ne da koy gaar ci ay mbir yoo xam ne xeeti lor ci wàllu yaram da caa nekk, da koy néewal doole. Ndax deret yuy génn moom ala kulli xaal ci nit bu tuddul feebar it daanaka soriwu ko. Moo tax weesuwul xam aqi doom aadama lu toll ne ponkub lislaam wala ponki lislaam sax, muy julli ak koor, nekk farata ci nit ba mu yàgg am deret ji génne ci moom, Yërmande ji nga xam ne moo jóge ci sunu borom tabaraka wa taala jëm ci ay jaamam, tax mu ne ponk boobu ma farataaloon ci yéen jigéen ñi ngeen di ko woor kat, say boo ngeen aj ko ba yeneen jëmmi jamono. Julli gi nga xam ne beneen ponk la boo xam ne it maa ko farataaloon ci yéen, te man maa waxoon ne ku koy def faaw da ngay laab, te yéen mënu leen a laab, kon nag julli googi wàcceel naa leen ko, moom du ngeen ko fay. Koor gi nag moom mën ngeen koo fay, waaye dama leen a yërëm ci deret yi génn ci yéen di leen néewal doole, su ngeen ko boolee ak koor, kooku mën na leen a indil ay jafe-jafe. Kon arrêté leen koor gi ba weer wi jàll ngeen door ko fay. Kooku nag mbiram demewul ne musaafir nga xam ne dañ naan bu ko neexee woor, bu ko neexee bañ a woor, waaye ki nga xam ne dafa gis régal moom sañuta woor. Ab atteem nag lépp loo xam ne wax nañ ko ci ki gis régal rek mooy li ñuy wax ci ki nga xam ne dafa gis dereti wasin, ñoo bokk ab atte. Lu kee sañul rek kii sañu ko. Xanaa lu leen wutale rek mooy ki yor dereti wasin moom day gën a yàggale, ndax dana dem ba àgg ci 40 fan su fekkee ne daggul ci diggante bi, te ki yor régal moom wax dëgg Yàlla du àgg foofu, ndax mënut a bare bare ba weesu 15 fan. Kon day mel ne jataayu fukkeel bi ak benn foofu lañ koy yëkkatee ba dajawaat ak yéen ci beneen jataay bii di ñëw. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu àggale nu ci ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
من لم يتب في شهره من ذنبه فهو الذي قد باء بالحرمان.